Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Le Dara Ali Imran, sous la directive de Oustaz Alioune Sall, organise sa 17e édition de Dara Vacances, suivie de la deuxième édition de la colonie de vacances qui se tiendra cette année à Toubab Dialaw pour les enfants de 6 à 12 ans, garçons et filles, à partir du 15 juillet au 11 septembre 2022. Avec un encadrement de qualité composé de professionnels aguerris, la colonie se fixe comme objectif d'améliorer les compétences sociales, la confiance en soi, l'esprit communautaire, l'automotivation, la sensibilisation culturelle, mais aussi et surtout améliorer le niveau des enfants pour l'éducation islamique. Nous croyons que ces compétences sont essentielles pour nos enfants pour qu'ils deviennent des citoyens du monde impliqués, chacun équipé d'outils et de valeurs pour apporter une contribution profonde et durable à la société. Pour plus d'infos, contactez le 77 438 49 94, 77 586 16 77 ou le 77 531 09 28.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal kolos bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, jëleen yeey ci mbirum àdduna.
Naa ne dañuy daal di jëm rek ci wàllu laaj yi ak tontu yi. Xam naa nag ginnaaw micro bi mi ngi fi, xanaa dañuy xool kenn ku nekk laaj yi fi jóg, ñu laaj ko mu tontu ko directement incha allah. Soxna Awa, bu fekkee am na laaj yoo yoroon yow itam.
Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne jaamu ko rek moom mooy waral texe, tamit di waral texe di moom mi nga xamante ne subhanahu wa taala képp ku mu jubal kenn du la réeral, waaye képp ku mu bàyyi sa bopp kenn mënu laa jubante. Ñu ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu ci néew islam di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dalal ñëpp jàmm, di kontaan vraiment ci seen teew, di wax oustaz waxtaan bi am na solo, yàlla nañu yàlla defal sami'na wa ata'na, jaajëfal ñi fi teew ñëpp, ñaanal leen jàmm yaram. Amoon nañ fi nag quelques laajte yoo xamante ne soxna yi laajoon nañ ko. Ki ci njëkk dafa laajte ki nga xamante ne ni borom këram daf koy gedd, génn néeg bi dem fanaani feneen, lan la ko islam digal ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Jërëjëf soxna Awa ci nuyoo beeg laaj ba am solo bi. Di jaajëfal ñi fi jaar ci kàddu te jiitu sunu kàddu. Yàlla yàlla nangul ñëpp, tabaarakallah. Am na laaj bu fi ñëw, xam naa buñ tontoo ci sa laaj ba mu noppi nu ñëw. Jëkkër juy gedd ba jaral ko génn néeg ba, ba jaral ko di fanaane ca saal ba léeg-léeg ci ñenn ñi. Am na ñoom jaral génn, loolu lañ tuddee jëkkër juy fay. Jëkkër juy fay. Ah, dëgg la nag, ab lal moom koy tëdd ci lal ba mooy xam màtt ya. Waaye ñaare bu ñuy boole ñaar ci néegu sëy, dañuy jàpp ne jëkkër day gën kiñ koy indil, su ko gënul mu tane ko.
Waaye koo gënul tanewoo ko, mënoo koo defar. Lii ne ci néegu sëy nag, jëkkër moomu ko, jabar moomu ko, sëy bee ko moom. Waaw, waxtaan ci lal bi, jëkkër moomu ko, jabar moomu ko, sëy bee ko moom. Ginnaaw sëy bee ko moom nag, gedd ko day waral xajamuk sëy bi. Gedd ko bañ koo def day waral xajamuk sëy bi. Te sëy bu xajam ñaare day tàmbalee indi complication yu bari ci famille bi, ci xale yi, ci ñaar ñuy sëy. Kon suñ doon daaneel dañ naan jëkkër ju mel noonu dañ koy ñaan mu dellu si yedd boppam, dellusiwaat ci kër gi, dellusiwaat ci néeg bi, dellusiwaat ci lal bi. Ndax même fase, lislaam nee na bu ngeen fasee, laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna. Bul fase jigéen wàcce ko lalam, bul ko génn néegam, bul ko génn kër gi. Lu muy tekki mooy génn gi gënut. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah yaa oustaz, leer na. Kii dafay laajte moom, nee na assurance vie, maanaam nga dem ci ñi nga xamante ne ñooy banques yi wala assurance yi pour ñu assurer la sa dund ngir yow soo génnee àddina ñu mën a fay sa njaboot wala ñu fay sa njaboot. Nee na loolu lan la ko ci islam wax?
Waaw, laaj bi am na solo. Bu fekkee assurance la tudd moom dañ koy aaye. Bu doon nag épargne la tudd wala denc la tudd, waaye daal assurance à vie baat bi dafa dis ci lislaam, da koy tere. Bu doon nag dama ne naa ubbi benn compte barab sàngam, compte gi su Yàlla defee la muy def mu mën a jariñ ñi ma fi bàyyi, loolu su boobaa bu fekkee compte ga du teg ci ay intérêt yoo xam ne leb leeg teg ca lu dëgganut, su boobaa dara nekku ci. Waaye suñ cay teg nag yu dëgganut ak di la ca tegal yoo tegut, su boobaa assurance à vie moom lislaam da koy aaye. Oto sax fi ne dañu amul pexe rek, waaye assuré ko sax baaxul, dañoo amul pexe nag donc yéen sax tane ngeen seen assurance yi fii, waaye ñun suñu assurance Sénégal moom da ngay dagg assurance at mu jot, duñ la defal dara, du la dikk lenn. Mas naa ko wax benn ministre de l'intérieur ci suñu ministère ya, ne leen suñu assurance yi mën ngeen cee doxe dindi suñu accident yi mbaa ngeen wàññi ko. Bu fekkee Cheikh Diouf dafa am oto, dawal na 12 weer mbëkkul kenn, kenn mbëkku ko, assurance am war na am lu mu ko defal, wàññil ko li muy dagg. Nga xam ne day door a dagg nag, mel ni Idrissa muy door a am otom, ñu liñ la daggal ñu yokkal ko ko moom ba xam. Waaw, képp koy ku mbëkk fenn ñu yokkal la la nga daan fay, ku mbëkkul kenn ñu wàññi la la nga daan fay. Assurance kon ci oto yi bu pexee amul rek ne kon duñ ko def. Ama assurance à vie nag islam moom nee na déedéet. Mooy su ko daan ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah yaa oustaz, kon boobu itamit am na solo te leer na, macha Allah. Kii tamit dafay wax ne borom kër boo xamante ne nii dafay sàgganee julli, day sonn lool pour yee ko sax pour mu jóg fajar julli ji, te bu waree liggéey ji moom dina dem liggéey ji, lu mu am war a koo defi ji. Léegi moom muy laajte ndax mën na koo geddatee bañati koo yee.
Alhamdulilah, laaj bi da am na solo, waaye ginnaaw mi ngi nab nab def ak a bàyyi moom ëpp naa bàyyi. Jëkkër joo xam ne dafa tayal wala mu bari ay nelaw wala seytaane man ko, nga xam ne moo waroon di wax jóg leen ñu julli, léegi ñu naan ko jógal julli muy duus duusal, ku ne xam na ni métti na. Waaye nag ndax da koy bàyyi gedd ko? Déedéet. Wa'mur ahlaka bis salaati, suñu borom la teg wastabir alayha, maanaam ki ngay digal julli suñu borom nee na yow nekk ci rek, waaye wastabir alayha, na nga muñ, bul gedd, bul bàyyi, continuer rek naan ko del julli. Bu jullee nga am tuyaaba, bu jullut nga am tuyaaba. Waaye nag jëkkër ji ñoo ngi ko yedd moom tam, wax dëgg Yàlla am jëkkër daal daa waroon bu julli jotee mu ne acci leen ñu julli, xale yu solo, jigéen ñu solo, ñu ñëw julli. Ndax alxuraan mi wax ne ku julli sa maanaam ku sa njaboot julli 40 fan yoo xam ne faatuñ wenn waxtu, léegi te dootu am problème wërsëg. Wa amur ahlaka bis salaati Wastabir alayha, daf caa teg ne laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka. Soo fonkee julli ci kër gi, ñu koy julli ci waxtu wi, ñëpp di ko ànd, léegi te dutu am problème euro. Waaw, euro yi di buti buteeka tawaka def yëf. Wa shukran.
Macha allah yaa oustaz, leer na kon boobu yi tamit. Kii dafay laajte, nee na ndax yarum xale yi, nee na ndax yarum xale yi jigéen bi rek lañ ko war a bàyyee wala góor gi tamit am na ci wàll?
Alhamdulilah, yaru xale yi papa lañ ko sas. Yaru xale yi papa lañ ko sas, yaay koy dimbale, waaye sasuñu ko yaay, papa di ko dimbale. Yaa ayyuhallazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Kon yaay day dimbale baay, waaye baay lañ sant mu yar, ndax baay moom lañ sant mu yar doom ñi ba noppi yaraale seen yaay. Waaw, daf ne ko qu anfusakum, daal ne wa ahlikum. Ahlikum na ko ci jiitu mooy jabar, doom yi door a ñëw. Waaw, kon baay lañ sant yar, yaay da ko ciy dimbale. Ñoom ñaar nag bu ñu nekkee ñu complice rek mën na yar gone yi, maanaam bu ñu ci déggoo. Par exemple man su ma amee sama doom, yaayam di ko duma, man duma réagir. Duma yi nag neexuma, parce que man duma duma, waaye nag duma la tere, dama lay bàyyi nga duma parce que doom yëg na sañ nga ko duma. Soo noppee nag ma woo nag pour neexal. Mais su ne léeg-léeg da ngay duma doom, papaam ne doo ko fi dumaati, yéen nii rek ngeen di def, yaa ngi yàq yarub xale bi, yaa ngi yàq moralam, yaa ngi koy bëgg a wan ne ko su yaay yilif la. Foofu nag ruq la su am solo soo xam ne si dugg fi dana indi dara. Gone gi ëpp sens ci nit ñi mooy gone gi papaam ak yaayam comprendre ne ñoom ñaar ñoo bokk yar bi, waaye nag ci loxol baay lañ ko teg, yaay da koy dimbale. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha allah yaa oustaz, leer na te am na solo. Kii dafay laajte ne moom mi ngi fi, am na fi 5 at léegi bi mu fi ñëwee léegi, waaye gis na ne daal borom këram da koy nëbbatu ci lu nekk, buy wuyu téléphone sax day daw, xamalatu ko dara. Muy laajte loolu lan la ci islam wax.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Waaja dafa nekk Dakar, waaja dafa nekk Dakar, daal dina jabaram defalal ma walis bi, ndax suba damaa war a xëy Ndar buñ jullee fajar. Bi ñu reeree bay faytale yak fatu, ñaari jeeg agsi fa, ne ko desuloo palaas. Mu ne palaasu lan? Mu ne ko palaasu dem Ndar. Jëkkër ji daa yëg ne jabaram moo leen informé. Mu ne ko nag léegi communication bi dutul demee noonu, ndax ginnaaw su ma la tàggoo Ndar nga tàggul ma waa koñ bi bañ may wutali client. Loolu léeg-léeg mu am ci couple ba jëkkër ji di làqutoo ko nëbbutu ay information mag ay xibaaram ñoom seen yooyu. Mais su dul loolu nag jaaduwut. Su fekkee ne musulaa nettalil dara loo wax, musulaa informel nit ñi, su boobaa jaaduwut. Waaye su fekkee nag daf laa masa wax dara mu senn, su boobaa jaadu na moom te mu téye, ndax nit ñi xam nga ne ki dem bay tëdd jot nga naan sa jëkkër dese woo place pour dem Ndar, buñ la informé toon doo ko xam. Ndek jeeg bi ci kër gi mooy informé gaañ yi. Bu dul loolu moom jaaduwut. Bu fekkee nag lii la, jaadu na ngay nëbb say information. La ca tege nag mooy téléphone it, téléphone rambaaj la, téléphone rambaaj bu rëy la. Léeg-léeg bu sonee boo jëlee am problème, boo jëlul am problème. Téléphone moom kay moo tax yenn saa yi yenn circonstance boo ci tollee moom fay ko rek nga am jàmm, moo am jàmm. Ndax léeg-léeg nogay jékki ba wujj wa aye 23 heures jot muy sone, doywul jëkkëram dara, Ay gi la bëgg a xajamal dong nag. Allo, yow dangaa fàttee jël sa big bi, gis nga. Bu ko fekkee daane ko ku la doon woo, ku la doon woo, soo ne nogay ma doon woo, lam cay teg du baax. Soo ne cell waxoo dara, mu defee ne as ndaw la doon woo. Aqafu dara rey ni. Moo tax téléphone ko rambaaj la, jar na bàyyi xel lool, rawatina jamono yi nga xam nag léegi kenn ku ne dangaa codé sa téléphone, jëkkër ji codé, madame codé, ah ku ne codé ne muux. Gone yi nag ñoom ñëpp a xam seen compte papa ak seen yaay. Gone yi moom buñ la xoolal nga toog foofu di génne code bi, ñoom xam nañ fi nga laal fan la, boo leen ko jox ñu ko ubbi. Non, c'est extraordinaire. Yàlla na Yàlla dimbali. Kon nag ba shukran ci laaj bi, su fekkee daal musulaa informel dara, jaaduwul nga di ko nëbb dara. Su fekkee nag da nga ko waxoon benn nit nag mu senn, bu la neexee téye sa information. Wa shukran ci laaj bi.
Macha allah, am na solo yaa oustaz, te leer na itamit. Kii dafa ne moom borom këram buggul mu am doom, ba tax na suñuy sekk dafay forcer pour moom muy def méthode préservative yi. Lan la ko ci islam wax moom itamit?
Boroom kër de daa bëggut lu ñëpp bëgg. Li ñëpp bëgg la wax ne moom bëggu ko. La waykat boon ci Sénégal di wax bëgguma am doom, ma ne ko na yam ci yow, na yam ci yow dong de. Gis nga sëy, sunu borom ca Baqara ba muy jàngale koor daf ne nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum, waaye daf caa teg baat boobu moo ko tëj, wa qaddimu li anfusikum. Dee leen joxe ak ay ci biir koor gi, ah tey ngénte nag. Sunu borom mu ne wa qaddimu li anfusikum, te ngeen di nangoo ngénte. Donc bëgguma am doom ëpp nay wax. Waaw, te jigéen ñu mag ñi dañ daan wax jigéen ñu ndaw ñi, ku toll ci amum doom amal doom, ku ci tollugut mënoo am doom, ku ko weesu dootoo am doom. Sunu borom dafa planifié am déet. Ki gisagut ay règle munta am doom, ki ko gisagut dootul am doom. Te doom ji nga naan bëgguma koo am, est-ce que du moom mooy Muusa, mooy sa Muusa yow? Doom ji nga ne du fi juddoo, est-ce que du yow mooy sa Muusa? Kan mooy Muusa? Mooy ki xettaloon banu Israël ca Firawna. Jigéen ju ne mën nga am ne sama doom jii di ñëw mooy Muusa. Su ko doon nga ne kon xëy na ji tege mooy doon Muusa, ba baa ngay am Muusa. Soxna Awa, léeg-léeg jigéen nga gis mu tumuranke màggat parce que daa bariwutu doom. Kenn du am juróom-ñetti doom jàpp juróom-ñeent màggat te kenn nangu la caa yor, mënut a nekk. Ñaar nag mën nga am sens, mais mën ngaa ñàkk sens ñaar dong, waxuma laa kenn. Te bu jigéen amee nangami doom, daf ci am doom yoo xam ne Yàllaa la ko récompensé, faye la ko, ne la sa coono ñii koy wàcc. Allahu akbar. Nga am ci doom yi doom joo xam ne du la nëbb dara, du la yàqal dara, du la lekkal dara. Ci doom yi nga am doom joo xam ne dafa ñëw pour aw la. Mooy doom jooju mooy defaral papaam sax ndékki. Doom ji jigéen la, waaye yow dafa ñëw pour aw la. Dama ne ndékki sax moo koy defal papaam. Papaam daf koy wóolu ba ñeme na ko jox kotu banqueem, parce que kooku Yàlla daf la ko awe. Mu am nag doom joo xam ne Yàlla daf la ko nattoo. Moom du sol lu baax, du wax lu baax, du def lu baax, ku la yeb moo tax. Xawma fii daay, bu dee Dakar, bu dee doom ju jigéen alku nga, ndax heure bi la xale góor yi ñëw seen buntu kër, minuit la ñu ñibbi.
Ndox mu fa sedd danañ ko naan, jus boo dugal danañ ko naan, ataaya fa, yuuxu fa, wax fa lu nekk, ne ko àddeme. Bu dugg see nga ne ko waaw Faatu, mu ne la dimbale ma de, ba nga cee tool danga ko doxoon. Allahu akbar. Moo tax doom moom soxna si na ku nekk bëgg doom rek, am doom rek, def ni Zakariya ak Yaxya. Rabbi inni xiftul mawaali min waraayi wa kaanat imraati aaxira fa hab lii min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ñaan nga daane rek mu ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. Am leen doom kat. Planning mii, pexe yii tubaab bee ko indil africain yi, mais indiwu ko fii. Fii ku am doom dañ lay fay, nga am 2 ñu yokk ko, nga am 3 ñu yokk, boo amee 5 doom jarutul ngay liggéey, maa la ko wax. Am déet? Ah, boo amee 5 doom jàpp 6. Fii bu fi nogo ñëwoon affaire am baax, bu fi nogo ñëwoon nga xam ne am na juróom-ñeenti doom kaar, kon affaire am baax. Kullu gosse avec des euros. Ah, baax na li. Léegi nag bu fekkee ne tubaab bi moo la mën a fay ci sa amum doom, waaw sunu borom nag. Awa gis nga kii am doom, am doom ju ko jiitu yomal xew mu muñ ko, laissez-passer la. Bu amee ñaari doom ñoo koy jéggil siraat. Seetal loolu. Ki doon am doom far faatu ca amuk doom nga, moo ka doon xeex Badar ñoo yem. Yooyu nag lu ko fi dàq, dara dàq ko fi di. Am leen doom, am leen doom kat. Wa shukran.
Macha Allah, dégg nañ la. Kon boobu ñu des rek ci borom kër yi nga xamante ne xëy na bëgg nañ lu safaanook li borom bi bëgg. Mu mel ni am na ñoo xamante ne itamit dañu bëggul seen soxna yi teg muuraay. Dañ leen koy tere bu baax, di leen xiirtal ci ñu def le contraire. Lan la ci diine wax?
Alhamdulilah, diine de nee na ku ko mënoon da ngay naxtaan ki nga yor, wax ak moom ba mu denc cëram yépp ba mu des xarkana beeg ténq yi. Léegi nag bu ko jigéen ji def nag, jëkkër ji ne ko bëgguma ko nag, ah, mu ngay bañ lu Yàlla bëgg. Soo ko ca toppee nag yaa ngay bégloo lu koo xam ne mbégam mi day merloo sunu borom. Kon nag jigéen ji ko bëgg na ko jëkkëram bàyyi, jëkkër ji na ko na ci xiir jabaram, ndaxte muuraay kat du fiq de, du suwaayit déedéet. Bu fi mbokk mi nekkoon léegi ma ne ko walan tanaali diina xatta tasuri jismaki. Maam Sëñ Tuubaa la amoon benn jenn jigéen ju ñëwoon ne ko dama bëgg a doon sëb taalibe, ma bëgg nga dénk ma yow nan nga bëgg sëb taalibe bu jigéen mel ko. Si naali mu ne ko am nga boroom kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ Ibra Mbàkke diw sàngam mooy sama boroom kër. Mu ne ko demal laaji ndigalam te ñëw. Mu ñëw wax ko ko, mu ne ko demal. Mu ñëw, maam Sëñ Tuubaa wut bindukaay aku këyit. Lu tax? Parce que wax jooju bëggul rek mu yem, dafa bëgg ñu partager ko. Mu ne ko Penda, Penda Jóob la tuddoon. Penda, mu ne ko sama taal bi nii laa bëgg mel ko. Duumi alal xumuli wa tasatturi fi sirri wal jahri fa yuxfaru laki. Waaw, mu ne ko Penda, mu ne ko xam nga xumul? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xumul mooy jigéen ju mën a ñëw ci mbooloo ba ñibbi te du njëg ne ñëw na. Xam nga tasattur? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy jigéen joo xam ne lépp ma muuru. Mu ne waaw. Mu ne ko def ko ca kër ga, def ko ca mbedd ma, Yàlla jégal sa bàkkaar yëpp. Fi sirri wal jahri fa yuxfaru laki. Xasida gu am solo la, mi ngi tudd Wasiyatu Penda Jóob.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf yow Oustaz, jërëjëf yow Oustaz, macha allah leer na. Laataa ñuy jeexal ñaar yi mujj, ñu ñëw ba léegi ci muuraay yi. Kii dafay laajte ñoom ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi nekk France, dañuy am problème mu société yi ñuy liggéey wala école yi ñuy jàngee, ñu dugg fa ak muuraay yi. Ñuy laajte léegi ndax mën nañu bu ñuy dugg ci yooyu dindi muuraay yi, bu ñu génnee daal di ko continuer, lan la leen ci seen diine wax?
Waaw, bu pexe amut ba amut, waaye la doon gën mooy boole ma ak sama muuraay bi jël, mbaa boole ma moom dàq. Ñaari pas-pas nag la, ndax kenn ka dafa ñëw ci yonent bi ne ko man de tey weddi naa la. Mu ne ko loo ma weddee? Mu ne ko yéefaree ma jàpp bëgg maa rey, ne ma nel Muhammad yàlla yónniwu ko, ma wax ko, ñu bàyyi ma ñibbisi. Mu ne ko bi ngay wax loolu foo sa imaan yem? Mu ne ko na ma la gëme woon dara wàññi ko ci. Mu ne buñ la ko waxaatee waxaat ko. Ñoo ne ko ah diw de rey nañ ko sànq. Mu ne diw man, ñu ne ko diw sàngam. Lu tax ñu rey ko? Mu ne dañ ne ko weddi yonent, mu ne du ma ko weddi, ñu rey ko ci. Mu ne moom bu ñu ko waxaatee na ko waxaat. Gis nga mooy kon ki nga xam ne dafa ne ci barab ñuy aaye ko fa muuru, la doon gën ci pas-pasam mooy boole ma ak muuraay wàcc wala boole ñu jël. Loolu lay li gën ci pas-pas yi. Su fekkee ne dañ ne moom pas-pasam mooy bu ma ñëwee ci bunt bi dindi muuraay bi dem liggéey génnaat, pas-pas boobu day du ma wax ne baaxut, waaye nag bee mooy bi gën. Ndax yomal xiyam kenn du wax diw lu tax demoo woon France, waaye daañu la wax lu tax muuru woo woon. Kon nag ñu góorgóorlu ci rek, li def nañu bàyyi ko suñu borom. Wa shukran.
Macha allah, yal nañu yàlla yokk sutura.
Amin.
Yow Oustaz, ñu ñëw bi nga xamante ne nii kii dafay laajte àqu dëkkandoo.
Waaw, loolu de thème la bu rëy bu yaatu boo xam ne daa war di bari, muy àqu dëkkandoo. Dëkkandoo mooy fi bekkaay dëkk, ña dul ñay jullit ak ña dul jullit ak ñépp ay dëkkandooy Faatu Mbay lañ. Ñépp nag nga amee leen nuyoo, fay nuyoo, seeti leen buñ feebaree, gunge leen buñ faatoo, te nga am jot. Doo leen lor ci wax, doo leen lor ci jëf. Loolu nag kii jullit ak kii dul jullit ñoo ci ñëpp ñoo ci bokk yam. Loolu ci àq dëkkandoo la bokk. Bokk na ci àq dëkkandoo tey bu fekkoon damaa ñëw ci parking bi fekk Aline Fall gaare, ma gaare noo xam ne du mën a génn, àq dëkkandoo daan déedéet bul def noonu. Moo xam ne ki nga ko def jullit la wala du jullit. Donc àq dëkkandoo la. Te nag bu yom na xayaamee lu ñu fay yàggal lépp àq dëkkandoo la, ndax àq suñu diggante ak suñu borom moom xejoo na yépp, mën naa baale yépp. Waaye nag suñu borom di wax ne dangaa tooñ diw baal naa la, déedéet, dangaa tooñ diw fexeel ba diw baal la. Yal na yàlla boole baal. Wa shukran.
Macha allah, yow Oustaz, ñu ñëw ci laaj bi mujj bi. Mu mel ni kii dafa bëgg nga doon sapeur pompier ci kër yi, ndax nee na seetlu na ne borom kër yi ñi ci ëpp ñu ngi commencé di dugg ci 50 ans, yaram yi di gën a xaw a tàng, naqari deret bi di gën a tar. Waaye itamit soxna yi di dépassé 40 ans di dugg ci ménopause, yaram yi di tàng, bu ko defee kër yi par des fois xaw a metti lool. Mu ne lan nga leen di indil loo xamante ne xëy na dina mën di calmer par yenn saa, incha allah.
Ah kay, sunu borom bi muy wax àqi waajur ci doom dafa tàmbali woon di joxañ lii nga doon wax awa, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Borom bi nee na ku màggat naqaree dëkkal. Borom bee ko wax de, ku màggat naqaree dëkkal. Wax naa sànq tubaab bu baay ja màggatee moom xam na ne màggat neexut a dëkkal, mu yóbbu koy fa ñu yóbbu màggat ya, wutal ko koy toppatoo, mu koy fay par weer. Def naa noonu la yaa ji noonu. Ñun nag ci lislaam daf noo wax ne kooku nag ci la jaamu yàlla lay tàmbali. Jëkkër tàmbali naqari deret, bu jabar naqaree deret ni moom àdduna tukki. Jabar tàmbali naqari deret, Kadalik. Te jigéen xam nga ne jigéen ñu bari bokk day jékki-jékki rek xëy benn bis nga yëg ne jongam ñi tey quelque chose. Waaw, léeg-léeg li ñuy gis par weer suy bëgg a ñëw, mer moom la ñu nekkal. Boo ne ko woon kaa ñaañ, toogam yaa nga ne ko Faatu kaa ñaañ, mu ne dégg naa la, ah yow yaa ngi woote añ, xanaa jàmm war a am. Waaye am na lu ne ci aw yaramam, benn corps étranger bu dugg ci yaramam boo xam ne bi naqari deret gi looloo ko def. Kon nag foofu fokk ñu xam li xew. Jigéen foofu dana fi naqari deret. Léeg-léeg su gëjee nàmpal naqari deret, ngeen baal ma, léeg-léeg su gëjee joxe ay, maanaam gëj a jël ay naqari deret. Fi nu jigéen ñi naan mu di leen tee gis ay règle, day indi naqari deret. Parce que nañ ma baal, weeni jigéen ay mbuus la yoo xam ne day fabriquer médicament nopp wala liquide nopp. Boo téyee règle ba dul ñëw nag, d'état boobu wala kii bi usine boobu dootul mën a liggéey loolu matière nopp boobu. Comme du ko liggéey nag, da ngay toog lu yàgg commencé naqari deret. Waaw, léegi nag ku la comprendrewul ci coow génn dëkk. Léeg-léeg jigéen ëmb toll ci 2 mois et demi, naqari deret ba boo ko xooloon képp mu ne loo may xoole, fekk du tayeefam. Soo ko ci toppee mën ngeen a xuloo ba xeex mbaa ba cante wala ba geddante, fekk yooyu dañ koy comprendre. Góor gu mën a doon, buñ na laa may nañ la nga moom, bu la defee yenn yi war ngaa mën a muñ. Yow nag lañ ko sant. Waaw, su waxee, boo waxee ci tolloo ni mu waxee, xuloo lay tekki. Boo bàyyee ba wax ba noppi ngay wax, xultu lay tekki. Te ñaar yi benn baaxul. Waaw, day wax nga wax bu gën a suufe, mu wax bu kawe nga wax bu gën a suufe. Te bul jàpp ne danga ñàkk fulla. Bu dee sunum réew dañ naan la dafa ñàkk fulla di moom da jabar jee ko yilif. Waaw, léegi nag mu da jabar jee ko yilif. Waaw, léegi kay seen foyer la yéen ñaar, yéen a koy régler. Sa yaay na dégloo, sa papa na dégloo, yaayam dégloo, papaam dégloo, ngeen gérer affaire yi nag. Moo tax soo seetloo ci biir néegu sëy, bu ñu amee problème suñu borom naan fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna, lépp fil bayti, ci biir kër gi la nekk. Yàlla na Yàlla dimbale ba nu mën a gérer affaire boobu. Am na fi laaj bu fi ñëw soxna Awa, koo xam ne dafa fase jabaram ci wàllu sharia te procédure bi ci këyit yi àggagut, mu far faatu. Procédure yi ci biir këyit yi du miraas, miraas ci sharia la. Képp koo ci sa jabar mu gis régal benn yoon fóot, gis ñaar yoon fóot, bu ñettee nekkatul sa jabar. Boo faatoo du la tënj, du la donn, moo xam këyit di pare na, moo xam këyit di parewul. Bu fekkee nag dafa wàcc, ñu toog benn weer mu faatu, sëy bi tasagut, moo xam këyit di pare na, moo xam këyit di parewul, day tënj, day doon. Donc këyit di moom pour suñu mbirum àdduna la. Sharia bi nag mooy bi nga ko faseeg léegi ñaata temps la. Waaw, ndax iddaam jeex na. Bu iddaam jeexee këyit yi yoonam nekku ci, bu iddaam jeexut këyit yoonam nekku ci. Foofu la ñu xool rek, idda ji jeex na, nekkatul jabar léegi. Idda ji jeexut, jabar la ba léegi, day donn, day tënj.
Shukran ci laaj bi am solo bi.
Oustaz, ki day laaj ndax nee na day liggéey ak ay tubaab, ndax mu ni bu ci kenn gaañoo ñu war ko yóbbu ci armeel yi, ndax am na droit dem ba ci armeel lu ko ci lislaam wax?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Koo xam ne dangaa am dëkkandoo bu nekk jullit mu faatu, la la lislaam may mooy bàyyi ba ay bokkam sang sang ñaanal rob, nga sol sow daal la ñëw ca kër ga ne leen siggi leen diggaale te dem ñibbi. Wa shukran ci laaj bi. Salaam.
Ak ñu ngi siyaar bu baax, di am benn laaj bu ñu bëgg a laaj rek. Ki nga xamante ne nii ci lislaam dafa dee ba pare di dund, maanaam ki nga xamante ne nii dafa séq ak soxna si jàmbur soo xamante ne nangu na ne moom moo ko def, dafa njaaloo, nga xamante ne dañ ko war a rey. Léegi moom mu wëy di dund, nangu na ne dafa njaaloo, waaye dëkk ba mu ne attewuñ ci lislaam, xam nga duñ ko rey. Mu wëy di dund, am ay soxna, am yeneen doom, ndax doom yooyu noonu lislaam da leen reconnaître wala du leen reconnaître?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Doom jeemu am te takkut ku jigéen ka moo amul doom wala du doom. Doom yi mu am après sëy nag yëpp ay doom lañ. Waaw, doom ji mu am te takkul seen yaay foofa doom amu fa. Al waladu lil firaashi, doom cib sëy lay juddoo. Bu fekkee ginnaaw gi nag takk na fi ay jabar, dafa am bàkkaar, mais doom yi mu am doom yëpp doom yu wér lañ, ndax sharia moom reconnaître na takk gi mu takk benn jabar ñaar ba baa muy takk ñeent ak doom yam ci am yëpp. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Waaw, asalaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam.
Daa am ni laaj muy ndax lépp yàlla la, lépp lu am rek ndax yàlla la, loolu dañ ci amoon benn discussion.
Jërëjëf.
Beneen bi mooy axi, par exemple axi dëkkandoo, kon ki nga dëkkal su génnee àdduna muy nekk yéefar, mën ngaa dem ci église ba wala déet?
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf yaa oustaz, yàlla na yàlla fay la.
Amin. Laaj bi mu njëkk a laaj, waaw, bi mu njëkk a laaj sànq, lu am yàlla la, très bien. Lu am yàlla la, waaw. Lu am yàlla la, déet. Ci bi ñuy xeex Uhud, seen général ba alayhi salaatu salaam daf ne woon gaa yi yéeg leen ci montagne mi, yor seeni fett di fett yéefar yi, bu ngeen leen gañee bu leen wàcc, na ngeen ma déglu ba ma ne wàcc leen. Ñu toog fa di fett 8 heures, 11 heures rek yéefar yëpp daw. Foo xool nag seen portable, iPad yeeg portable yeeg montor yeeg, nga te fee loo for yaa moom. Seetaane ne leen mu ngoog dem leen for. Am ko nañ wàcc, am ko de wàcc la. Yonent bi nee na bu ñu wàcc nan xaar ndigalam. Léegi nag werante wi tàmbali, daañu wàcc duñ wàcc, ba mu yàgg rek diis wàcc, ñeneen wàcc, mu am lu fa des. La fa des yéefaree dox leen ginnaaw, rey leen ñoom bañ jeex, jël nag seen fett yi tiim nag jullit yi. Ñoom fañ toogoon di fett fa la yéefar yi toog di fett. Bi mu safee ba saf nag, question daal di juddu nag. Waaw, lu am yàlla, lu tax yàlla di ñu teg suñu defet bi? Suñu borom ne yonent bi xul huwa min indi anfusikum. Loolu defet moom du man. Gis nga baatu defet bi du man, mooy foofu nañ fi déggee kon ne bu ñu wax rek loo am yàlla, waaye dañuy dégg ne loo am yàlla, kon aw déggin lay laaj foofu. Gis nga Fatou Mbaye su wàccee incha allah togg reer bu neex, bekkaay du ko wax ne yàlla sa reer bi neex na, ah non, Fatou Mbaye mi la wax naan sa reer bi amoore reer bi neex na. Donc reer bu neex bi Fatou Mbaye, waaye fi ne bu reer bi këpp woon bekkaay du ko wax Fatou tax nga këpp reer bi, ah yàllaa ko dogal. Foofu nag jaar naa dugg baax a baax lijjanti ko ba seet ko. Sa laajum ñaareel bi mooy ki dëkk ak ku dul jullit mu faatu ndax dana dem église? Déedéet, ab jullit du dem église. Xanaa ñu ko doon raaxloo église ba, wala ñu ko doon defarloo électricité ba, wala ñu ko doon def ñu ko doon karole karo ya, su boobaa mën na ko.
Waaye dem fa ngir aqida ak jaamu gu ñuy def wala ñaan gu ñuy def wala sëy bu ñuy takk, yooyu non, ab jullit du ko def. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Yow sas allo, yow sas, laaj bi ñuy laaj mooy danoo am suñu soxna bëgganteeg moom lool, nattu dikk mu ñaan ñu baat, nattu dikk mu ñaan ñu baat, ñu bañ ko koo may ndax fi mu toll suñu ñëpp ñu doole yóbbuñu ci yoon, àtte ñu ci yoonu réew mi, du ci lislaam tas sëy bi.
Góor waaw.
May laaj boobu sëy ndax tas na wala tasul.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Gis nga
Day maas mais ci micro bi, mais du non, du sama bos maa ko moom.
benn sew-sew bu am solo moo ci am, mooy boo nooboon sa jabar bay dagg di rot, bu la ñaanee baat, fase ga moo gën ñàkk fase. Nob nga, waaye da ngay wuti seede, introduire li tax bëggoo wàcc ba noppi wàcc. Bi nga wàccee nag yëgal ni fii ba 3 mois sa jabara, nga bàyyi ko ci kër gi muy jàpp idda. Waaw, yow tam ngay seetaan, ginnaaw du wàcc lal bi, doo wàcc lal bi, du génn néeg bi, doo génn néeg bi. Su ngeen toogee 2 mois yu ma sëkk, te fekk nañ ma baal nag ci baat may bëgg wax, te fekk mën ngaa joxe ay. Léegi tey bu lal bi nekkut ponkalum lal ngeen juboo. Xaw ma nag ay double lit yooyu xew léegi, lal boo xam ne bi day toll ni calcinato, double lit yooyu na ngeen ko bàyyi, def leen rek petit lit. Ndax 3 weer yooyu ngeen di bokk tëdd ci lal bi, mën naa am génn guddi muy walbati ko loxoom dal la. Comme da ngaa bëgg a juboo, tiyal loxo ba yow ne ceel mel ni kuy nelaw yow it. Waaw, su fekkee yow bëgg genn yow ci wala nekk, yaay xëy wàcc, booy wàcc rek mu lay fekk si. Mais nag soo lànkee nag du ma wàcc nag, foofu ngeen di jëm ci yoon, te su boobaa day ñéeg nga ñéeg. Waaye daal ginnaaw yoon moo la ëpp doole tas sa jabar, l'islam da koy reconnaître, da koy nangu. Day nangu ne ginnaaw yaa nangu wa te wàcc, te fase ñaara ko séq, jëkkër ak jabar, boo ko soxlaa jël, bu ko soxlaa na ko jël. Ginnaaw jëlu ko nag ba yoon jox ko ko, yoon da lay wax ne ah wax dëgg yàlla ay la yéwén. Léegi nag mu des nag ginnaaw yoon tas na ko te benn fase la, idda ji jeexagut, defal ni mu wax ba xam rek saayira wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulah oustaz.
Xayaakumullah.
Waaw, ginnaaw bi ñu déglu waxtaan bi, nga wax lu am solo ci yàqu-yàqu jikko yi.
Ndeysaan.
Waaw, dama doon laaj yéen ñi di xam ni Yàlla baaxee na leen, ngeen nekk ay boroom xam-xam.
Ndeysaan.
Macha Allah, ngeen nekk ñoo xam ne ay royukaay lañ ci ñun ñii.
Ndeysaan.
May laaj lan moo tax lu ci jiitu yow oustaz Alioune Sall ak yeneen i oustaz ak yeneen i imaam ak yeneen i boroom xam-xam yi nekk Sénégal, lan moo tax boole woo leen doole bi ak xam-xam bi pour mën a nekk ay njiit ci Sénégal, pour mën ñoo dimbali pour suñu dëkk jóge ci situation yi ñu nekk?
Ndeysaan, allahu akbar.
Loolu mooy laaj bu njëkk bi.
Loolooy laaj bi.
Waaw, jërëjëf.
Yal na la yàlla fay. Laaj la bu rëy bu am solo. Dafa yombul nag, waaye foo nu fekk mbaa nga séenu ca la ñu nekk. Réew ma nag ñett fay bëre: politique, aada ak diine. Ñun li tax sunu daje foofu yombul aada jee. Li tax sunu daje foofu yombul aada jee. Waaye ku ne xam ne loolu moo ni may force. Ña nga cay dox, ña nga cay wax, ña nga cay dem, waaye aada moo nu dul bàyyi ñu daje. Umpale woon ne man dugg naa fi ci benn liste pour bëggoon dem assemblée nationale bii tey.
Waaye bañ defee ba noppi lañ am ci part, lañ am ci ay député mutul ñett, déedéet. Te nit ñi jàppuñu woon ne war nañoo dem foofa def fa dara. Am na ñu ko jàpp nag ca sëriñ sàkk yooyu. Donc loolu daal mooy li war a am. Daa yombul, waaye noo ngi ci. Mooy fexee dajale sunu doole, fexee dajale sunuy pexe, sunuy xalaat ca pénc ma, ndax nu dégg nu nekk fa dara, ñu jote fa yëf ya. Kere bay campagne ba ñëw ci Cheikh Sidil Mokhtar, moo fa nekkoon alxalifa, dama ne ko dañuy campagne bëgg nekk ay député, ma bëgg nag Mbàkke wax la nun député bi ñu bëgg doon. Ma ne ko dafa am ndox muy xelli jóge assemblée, xel na Dakar ba mu tooy xepp, mi ngi jëm si fii. Ma ne ko ndox moomu nag mooy ndoxum jikko yu yàqu ak diggante yu yàqu. Nun ñii nag sun liste bi nu bëgg a dem ca robinet ba tëj ko. Mu ne ñokket jóg toog. Waaw, mu ñokket jóg teg ca baat yam ca teg. Keroog jox nañu 1 300 000 ne maa ko def ci campagne bi. Pour wax la loolu, noo ngi koy essayé, noo ngi koy jox, noo ngi koy, waaye nag yombul daal. Li gën a gàtt, xanaa nga ñaaral ñu ci, nu ñaan ci, ñeneen ñaanal ñu ci ba loola mën a am. Ndaxte kat kàddu ga fa diine am amu ko fenn fu dul moom. Wa shukran ci laaj bi. Cheikh Bécaye, waxtu wi jot na.
Ñaari laaj rek, ñaari laaj.
Waaw, Cheikh Bécaye ne waxtu wi jot na. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax leen amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا فيما.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Le Dara Ali Imran, sous la directive de Oustaz Alioune Sall, organise sa 17e édition de Dara Vacances, suivie de la deuxième édition de la colonie de vacances qui se tiendra cette année à Toubab Dialaw pour les enfants de 6 à 12 ans, garçons et filles, à partir du 15 juillet au 11 septembre 2021. Avec un encadrement de qualité composé de professionnels aguerris, la colonie se fixe comme objectif d'améliorer les compétences sociales, la confiance en soi, l'esprit communautaire, l'automotivation, la sensibilisation culturelle, mais aussi et surtout améliorer le niveau des enfants pour l'éducation islamique. Nous croyons que ces compétences sont essentielles pour nos enfants pour qu'ils deviennent des citoyens du monde impliqués, chacun équipé d'outils et de valeurs pour apporter une contribution profonde et durable à la société. Pour plus d'infos, contactez le 77 438 49 94, 77 586 16 77 ou le 77 531 09 28.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal kolos bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, jëleen yeey ci mbirum àdduna.